Xibaar yi ci RFM.
1h di benn waxtu jot ca Kébémer ak Pextal nekk ci diwaanu Louga, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, doomu Sénégal ya ca Séville ca Espagne di amal ab doxum ñaxtu tey ci ngoon, ñuy ñaawlu faatu Sénégalais bi di Mamoud Bakhoum, mooy waa jooju doon lap gannaaw bi ko ay policier Espagne doon dàq pour jàpp ko. Contrôle aérien yi di ñu yor yéeg ak wàcc avion yi ci jaww ji di yëglu ay jafe-jafe yu tar la ñuy dund ci seen liggéey, di ñàkkum jumtuwaay yu war ak tamit ñàkk nit ñu doy, dàq ñu ba dem ci grève. Yeneen i liggéeykat di ñi nekk ci wér-gu-yaram bokk ci F2S, Fédération des syndicats de la santé, ñoom ñooñu tàmbali grève 2 fan tey jii ngir nguur gi saafara seen tawat, mu bokk ci nag nguur gi jëfee déggoo yi ñu xaati moom ak ñoom. Gannaaw pétrole, gaz commencé ball ci Sénégal, ay borom yi xam-xam di wane yoon wi ñu war a jaax pour mu nekk njëriñ ak xéewal ci sunum réew. Gëstu Seydou Nourou Ba ci xibaar yi. Borom oto yi rafetlu dogal nguur gi jël muy génne ASP yi ci tali bi. Ñu wax ne ASP yooyu loolu du woon seen liggéey te amuñu woon tàggat gi war. Daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéenekaay yi. Laataa ñuy jeexal gis-gis, waxtaane tey loi bi ñu fi tëral jëm ci xeex viol ak pédophilie, fuñ ci toll ak ndax am na liñ ci doon xaar, sabab li di kaaw viol yu bëri ñu nemmeeku fan yi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi, ne su leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Kaderlo Abdou Khad moo nekk ci machine bi. Mbokk ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg yi dañ koy door ak doomu Sénégal ya nekk ca Espagne, rawatina ca dëkk bii di Séville. Ñoom tey ji ci ngoon dañu amal doxub ñaxtu ngir ñaawlu faatu ko doomu Sénégal bi di Mamoud Bakhoum, nga xam te ne dafa faatu semaine bi ñu génn. Li ko waral nag moo di ne policier yu Espagne yi ñoo ko doon dàq pour rëcc nag, mu daal di dugg ci dex ba, fa la jaaree daal di lapp. Sénégalais yi nag di ñaawlu mbir moom mu xew, tax sax tey ji ci ngoon ñuy amal ab doxum ñaxtu kon foofule kon ca Espagne, ca dëkk bi di Séville. Ci fekk nag jamono jooju wàllum mbëkk mi di nii jël gaal locco ngir dem ci Espagne fës lool jamono ji. Waa Foundiougne nag jug taxaw ngir daal di kar lu ñu mel. Li ko waral mooy ndaw yu bëri yu ñàkk seen bakken bi ñu bëggee woon dem Espagne foofu ca Foundiougne. Nee neen nag ñëpp la ñuy waxal ñu daar ñu ñaax ndaw ñi ñuy toog fii ci biir réew mi bañ di tayleti seen bakken. Am na ko caabi.
Foundiougne nag ay xew-xew yu bëri organisé nañ ko ngir rek jëmmal njeexitalu année 2024 bi, waaye nag fàttewuñu benn yoon ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo soqeekoo ci département bi te génn àdduna ci ginnaaw bi nga xam ne ñi ngi jéem a dem Espagne jaarale ko ci géej gi ay semaine ci ginnaaw. Maire bu commune bu Foundiougne nag jot na dajeek ak ay ASC ngir rek sensibiliser leen ci li nga xam ni moom moo di mbëkk mi. Thiémoko Ndiaye moom mooy maire bu Foundiougne.
On manque pas de sensibiliser xale yi ci phénomène immigration clandestine, parce que ñun Foundiougne, un peu plus d'un mois, on a perdu cinq jeunes yoo xam ne ils ont péri en mer. Ñoo bokkoon benn gaal bi, malheureusement ñu ngi réer ci géej gi ba Yàlla def li mu def. Muy situation boo xam ne daf ñu interpellé.
Ci commune bu Passy itam ñoom organisé nañu ay journée culturelle. Amal nañ ci nag ab panel boo xam ni dañ ko jagleeloon wàllu mbëkk mi. Mouvement àndu xeex jël gaal gi nag ñoom la ñu invité woon ñu animé conférence bu ni mel. Fara Diop moom mooy coordonnateur national bu mouvement bi.
Nit ki boo ko waxee toogal, dafa am loo xam ne da nga koy teg ci moom, muy des formations professionnelles yoo xam ne dina ko permettre moom ci boppam mu mën a toog fii ci réew mi, tekki fi, liggéey fi.
Tourisme nag bokk na ci secteur yi nga xam ni moom moo gën a joxe liggéey ci département bu Foundiougne, waaye fi mu ne nii secteur dafa dellu ginnaaw loolu ci gox bi, rawatina ci biir commune bi. Maire commune bu Foundiougne di wax ni dafa jot ñu relancer waat secteur bu ni mel ngir jox ndaw ñi liggéey.
Tourisme bi, ñun dañu am yéene Foundiougne tourisme ba mu amoon il y a peut-être 15, 20 ans, ñu indiwaat ko, parce que loolu rek moo mën a tax nit ñi ñëw. On a un pont boo xam ni on en parle partout, am na île aux oiseaux, am na mangrove.
Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di kilifa yi dëkkee ci département bu Foundiougne, ñoom am nañu mbégte ginnaaw ba nga xamee ni dégg nañu ne bu yàggul dara port Foundiougne dana tàmbali ay activité am. Loolu nag premier ministre Ousmane Sonko moom moo ko xamle woon ci bi muy def déclaration de politique générale am. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby ñëw fii ci Ndakaaru wax ci ñaxtu ñi nga xamante ni ñooy lijjanti mbirum yéeg ak wàcc avion yi ci aéroport yi, ñeneen di wax contrôle aérien. Ñoom nag nee nañ jafe-jafe Neen la ñuy dund bokk na ci ñàkkum équipement yi war, waaye itam ñàkk doy bu nit ñi nga xam te ne ñoo def boobu la liggéey. Te neen nag bu ñu deful ndànk, loolu mën na jër jëya tax sax ñuy sàkku ci kilifa yi ñu daal di saafara seen i tawat yooyu di jafe-jafe yi ñu dund. Nee neen sax dàq ñu ba dem cib grève bu leen kilifa yi faalewul. Sidi Mohamed Ndoye moo jiite Association professionnelle des contrôleurs de la circulation aérienne du Sénégal, di mbootaay gi ëmb ñooñu di liggéey ci wàllum yéeg ak wàcc avion yi.
Jafe-jafe yi ñuy dund, c'est lié particulièrement ak ay problèmes techniques yoo xamante ne dañ koy dund actuellement, yoo xam ne doon nañ ci alerter vraiment pour que ñu bañ a àgg fi ñu àgg nii. Mais àgg nañ ci problème yi niveau de gravité boo xamante ne dafa dépasser notre entendement. Depuis 2019 ñu ngi alerter, ça fait 5 ans, ah, 2019 ñu ngi alerter. Jusqu'à présent, rien de concret n'a été fait par les autorités de l'ASECNA, parce que c'est à eux qu'on a confié. Ñoom ñoo war a xool lan la ñu war a soxla pour mën a gérer espace bi correctement. Plan de vol yi problème la bu rëy. Am na yeneen problème équipement yoo xamante ne sax tudduma ko ci, te yooyu yëpp c'est des équipements essentiels pour la gestion du trafic. Mais aussi problème mu personnel dafa ñu sonal. Bu ma la waxee ne man pratiquement mën naa ne problème personnel fii laa ko fekk, ah, alors que man je suis là depuis presque 20 ans. Donc ça veut dire que c'est sérieux et c'est grave. Te autorité sénégalaise yi ñu ngi leen di interpeller. Espace bi boobu dañ koo dénk ASECNA, nañuy bàyyi xel ci ni ASECNA di doxale. Actuellement nii ñu ngi développé benn plan d'action boo xam ne bi ci njëkk en terme vraiment de loo xam ne dañ koy def pour ñàkk déjà espace aérien bi, vraiment préserver la santé, parce que notre santé se détériore depuis 5 ans yooyu ma doon wax. Donc loolu dañ ne dañuy fexe ba nga xam ne espace bi li muy gérer ci trafic aérien te mu yaatu ni di gën di yokk chaque jour, dinañ fexe nuñ ko restreindre, parce que loolu liggéeyu ASECNA la. ASECNA dafa war a développer benn plan de contingent pour que loolu mu restreindre espace bi, ñun ñu liggéey dans de bonnes conditions. Léegi ASECNA bu ko deful nag, ñun daañ ci taxaw, daañ ko def. Non seulement daañ ko def, te mën na continuer. Bu affaire bi continuer nii, ASECNA réagirul, mën nañ dem ba def ci grève.
Mu ne woon Sidi Mohamed Ndoye, jiite mbootaay gi ëmb ñi di contrôle aérien yi, di ñuy liggéey ci wàllum dem ak dikk avion yi ci jaww ji. Ñi ñoom tàmbali ne neen grève ba noppi. Di nag ñi yëngu ci wàllum wér-gu-yaram te bokk ci Fédération des syndicats de la santé, F2S, tey ak suba nañu bank seen loxo ngir sàkku ci nguur gi mu daal di doxe jëfe déggoo ñu xaati moom. Naka noonu tam ñu xoolaat mbirum ñi di agent contractuel yi. Dañ ciy déglu ki yor kàddu ko F2S, Cheikh Seck, ci jokkoom ak Salimata.
Gis nañ ni mot d'ordre bi c'est largement suivi pratiquement ci service yi nga xam tey jii dañu waroon opérer yooyu yëpp. Gis nañ ni programme yi bëri dañ ko mujjee différé, mais heureusement que yenn malades yi nga xam ne dañu waroon def seen soins, ñu fexe nañ ba defal leen seen soins aussi, et ça c'est extrêmement important. Et loolu la ñu constaté aussi ci yenn service d'aide au diagnostic ak service médecine physique. C'est la situation aussi bu nu sunu camarade yi nekk hôpital principal wax, parce que foofu aussi y a des travailleurs civils qui sont là-bas. Boo demee aussi dans les régions comme Ziguinchor, où le camarade Siméon nous a informé aussi de la situation, de même que Kédougou, de même que Matam. Et nous pensons que peut-être d'ici demain di ngeen am information yu jóge ci région yooyu pour confirmer li nga xam ne moom la ñuy wax. Di rappeler rek aux nouvelles autorités que ñun li ñuy wax ci jëmul ci lenn lu bees lu ñu laajaat, respect accord kese la te état continuité la. Ñu gis ni nag nit mënul réfugié wu làqatu ci ginnaaw naan dañ fi fekk situation bu am trou wala situation di jafe-jafe, parce que li ñuy posé comme revendication ou bien pour ñu accord ñu mën ko signer dafa jëm ci loo xam ne déjà ñun waxtaanoon nañ ci ba juboo, te on a des propositions concrètes. Dafa am loo xam ne soxlawul sax ay xaalis yu bees yu ñuy, contrairement ak li ñu bëgg a gëmloo. Te gis nañ ministre fan yi yëpp mi ngi taxaw di wax sax ay xaalis yu ay bailleurs. Ñun loolu lañ wax ne duñu bëgg mu dakk. Puis ay esclave nekkuñu fi ba pendant 10 ans ngay jël nit di ko signé loo ay contrat un an, un an, en violation aux dispositions même de la loi 97 17. Ma ñëw ci hôpitaux yi, ma ne li ma leen di jàppale ci 45, maanaam 45 établissement public de santé, toll na ci 29 milliards kese. Mais loolu vraiment ak politique de gratuité yi ngay def tey, demal hôpital bu mel ni Pikine, seen subvention, seen budget li muy ngand ngand, li ci état di jàppale peut-être matul 600 mille.
Mu ne woon Cheikh Seck, yor kaddu ko F2S, Fédération des syndicats de la santé. 8 minutes moo tegu ci une heure ca Lompoul village ak Lompoul sur Mer nekk ca Louga.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Oui, ci xibaar yi wax ci coow li am ci zone des Niayes, te li ko indi nag mooy exploitation zircon société bi di GCO. Coow nag jëpp digganteem ak askan wa, ndaxte gisuñu ci seen bopp, rawatina ña dëkk ca Kab Gaye, ca Lompoul-sur-Mer, commune bu Kab Gaye. Ñoom nag dem sax ba baare tali bi ne duñ nangooti woto yi di fay dugg, di camion GCO yi, ndaxte ñu ngi laru nag te nguur gi addu leen, faalewu leen ci mbir moom, tax ñu bëgg fajal mbir mi seen bopp. Nafissatou Ndiaye.
Askan yi mer ba futt la ñu def ci lii agent yu GCO jotoon baare yoon wi nga xam ni moo lëkkale village yu bare ci seen commune.
Yoon bii moo jëm Kiinin Alsan Salli, moo jëm Roni Ndëgg, moo jëm fii ba Potou, moo jëm ba Saare Daawo. Yoon bi boo ko toppee yaa ngi jëm par la place war a dem Mauritanie.
Ngir rek fësal seen naqar, ñoom ñooñu nag ànd ak liggéeykat yu mel num campement bu des ci désert bu Lompoul, daal dinañu taal ay matt ngir fësal seen naqar. Sous-préfet bu Ndande Fall mi ngi woon ci barab ya. Ci ginnaaw ga nag la daal di ànd ak agent yu GCO yooyu ak askan wi ngir ñu saytu yoon wi nga xam ni moom la leen nar sàkkal ngir ñu jaar fa.
Moi, c'est Amadou, le gérant de l'Écolodge. Boo ne tey tourisme, da ngay wax tey kiy jaay caaf, kuy jaay légume, kuy jaay jën. Tey bu ñu tëjee suñu yoon, tey ñi doon xëy di ñu indi seen produit di ñu ko jaay, tey mënatuñ fi ñëw. Tey fu fekkee ne dañoo bëgg a jël benn conteneur fu ñu doon def 10 minutes, ñu bëgg ñu def ko 50 minutes, est-ce que loolu yoon la? Ban état lañ nekk? Est-ce que ñun état de droit lañ nekk?
Askan yi yeewoo ci tund yooyu di naqarlu tekk ak tekkaaralu yenn autorité yi. Ñoom nag ñu ngi xamle ni dinañ wëy di gën a wane seen bopp ci seen xeex. Mamadou Oumouka dëkk ca Bayaax, di benn village bu féetee ci Lompoul.
Ministère de l'environnement ñëw na fi, ministère de mine ñëw na fii, te mosul dem ci benn population. Te man Mamadou Oumou mii juróomi amoo la GCO recensé fi, mu ne day leen di jël. Jël na ñaari kër yi yóbbu leen garage géej, wàcc fii ñetti kër yi mu ngi leen wutal location pour mu yóbbu leen foofu. Te nun duñu dem tey, duñu dem ëllëg, dañuy dee fii, duñu wàcc suñuy jur ak suñuy béy ak suñuy kar ak suñuy lépp ak suñuy tool di dem.
Désert bu Lompoul ñu xamee woon ko ci taar goo xam ni kenn mënu ko naatable, waaye tey jii exploitation zircon bi daanaka mi ngi yàq lépp. Mboolem ñi nga xam ni nag yile activité daf leen a laal, ñu ngi sàkkuwaat ci yoon bu mujj ngir autorité yi daal di leen di gestu.
Dama ne li kew fii nañu ñëw seet ko, nañu wëllu nit yi.
Nafissatou Ndiaye, Lompoul, rajo Futurs Médias.
Nafissatou Ndiaye, ci mbir moom sax yaa ngi ñuy xamal ne gendarmerie bu Colobane, gendarmerie bi kon bu Kébémer woolu na tey jii ay nit ñu dëkk foofa ca Lompoul-sur-Mer. Xamuñu nag lan moo tax ñu woolu leen, wante maire bu commune Jokkul Jawriñ nekk foofu la ci diwaan nga nee na moom na ñëpp toog, moom mooy dem wuy ji gendarmerie ci woo boobu ñu woo ay nit ñu dëkk ca Lompoul-sur-Mer. Gendarmerie Kébémer woolu leen ngir déglu leen, te xamuñu nag lu ko waral. Daañu ci dellusiwaat ak Nafissatou Ndiaye ci si yeneen i xibaar. Mu fekk nag jamono jooju gaz bu njëkk génn, di gaz boo xam te ne Sénégal ak Mauritanie ñoo ko bokk ci projet bi di GTA. Loolu nag nekk lu am am solo, ay borom mi xam-xam di wax yan yoon na ni mën a jaar ngir mu nekk xéewal ci Sénégal. Waaye tey ak lu mën a am, nee na nag koppar yi dëgg ak njëriñ dëgg foog ñu xaar fii ak 2 jàpp 3 at. Seydou Nourou Ba.
Ibnou Sougou Fara di économiste ci wàllu énergie wala courant dafa daal jàpp ne Sénégal mu ngay jàll pàcc bu am solo ci dundinu askanam ten bu njëkk ci wàllu gaz bu mu nar a tàmbale exploité ànd ceeg ñii di waa Mauritanie.
Jéego bu mag la ci ñun, parce que léegi dugal nañu ci dëkk yi nga xamante ne bii dañuy defar gaz, ñuy am gaz. Gaz nag dafa nekk loo xamante ni bii ci wàllu koom-koom ñu ngi ciy joué rôle bu mag ci àddina bi, waaye nag dañ ko war a xoolaat, saytu ko ba nga xamante ne bii ñu ci àndal nga xam ne moo ko xaw a gën a compliqué tuuti, parce que du ñun rek ñoo ko moom, ñetti nit ñoo koy séddoo, ñett a koy séddoo, muy ñun, Mauritanie ak compagnie internationale bi nga xam ne moo ci nekk muy BP.
Waaye nag Ibnou Sougou Fara, Donald Trump li mu ñëwaat ci nguur gi foofa ci États-Unis mun na soppi yëf yi, te sax na Sénégal bàyyi xel bu baax a baax risque yi nga xamante ne mun na cee am.
Lépp dafay commencer converger ci gaz, et mun nañu wàññil tamit prix wu électricité ak yooyu yëpp. Mën na aussi laal suñu économie. Risque yi mooy lan? Trump bu mu ñëwee ci pouvoir bi léegi lu bëri mën na changer, ndax Trump bi nga xamante ne bii ñi ko jiitu woon moom lañ def mooy démocrate yi ak ñoom Biden, moom daf ko bëgg a changer complètement, ndax dafa bëgg américains yi génnee gaz bu bëri. Ñu ngi woon ci 18 ak juróom-ñetti train. Train moom mooy loo xamante ne bii mooy plantu gaz bi nga xam ne fa la ñuy kiyee gaz bi. Ñu ngi ci woon 18, américains yi ñu ngi xalaat dem ba 30. Day jouer benn rôle bu mag ci prix bi, parce que ñoom 25 % wu énergie monde bi ñoom ñoo koy consommé. Dañuy jaay te ñun dañoo am prix daf ñuy soxal, ndax ci ñun prix bi lu mu gën a yokk ñun ci la ñuy gën a gagné.
Américain nag, li ñu gis nii, Trump dafa bëgg nag ñu yokku ñeen seen production gaz. Déjà ñu ngi doon jaay gaz, léegi dañ ko gën a bëgg a jaay, dugg surtout si l'océan Indien, ci océan Indien bi, jaay fa lu bëri, ndax océan Indien bi fa la activité économique bu monde bi nekk fi mu ne nii.
Leneen li ñu war a wax xamle ko mooy bu na kenn yaakaar ne yëf yi du léegi lay sotti, fekk at wi wala sax at bi ci tegu mun naa jël 3 ba 4 at ñuy tàmbalee sentir ne am na lu mujj ci koom-koomu Sénégal. Demba Ndiaye professeur la, ingénieur chimiste ci wàllu hydrocarbure, pétrole, gaz, sécurité, qualité ak environnement.
Effet bi mooy kon su luñ sóoraalewul, xam nga doo ko mën a kii, parce que dafa mel ni comme pétrole brut bi ñu doog a am au niveau de Sangomar, xam nga boobu dañ koy exploité bu def bi tamit noonu lay demee. Mais nag dinañ amal njëriñ à l'avenir, parce que avenir bi mooy dinañ tabax ay centrales yoo xam ne gaz lay doon, dina amal njëriñ population bi. Mooy bu ko defee dina dem impact si carburant bi, électricité bi yëpp dina dem ba wàññeeku. Mais pour le moment nii moom foog ñu dawal tuuti quelque temps mu doog a ñu doog a gis njëriñ bi.
Ci nag fàttali projet bi nga xam ne lancé nañ ko ci atum 2020, wàllu investissement jot nañ cee dugal lu toll ci 5 milliards ci ay dollars.
Seydou Nourou Ba wax ci ñi nga xam te ni ñooy baykatu légumes ya nekk ci ñaay bi, rawatina ci Jogo. Ñoom nag jaaxle lañ def. Li ko waral moo di ni ay tonni tonu légumes dafa yàq seen loxo ndax amuñ fuñ ko denc ba pare gisuñu ko jënd, tax sax ñi woote wallu jëmale ko ci kilifa yi. Cheikh Anta Diop.
Képp kuy baykatu carotte, lujum, supame, pomme de terre, soble, ñoom ñépp teewoon fii ci marché bu Jogo bi, dañu waxtaane seen nekkin, jafe-jafe yi. Nee nañu dañoo bëgg a organiser waat njaay mi, fexe nag ba carotte ak soble ak pomme de terre yi ñu naan def ci saaku 80 kilos, ñu indi ko ci 5 kilo.
ARM moo organisé loolu. Ñëw waxtaan ak ñoom, ñu d'accord prix, ñu financé leen seen xaalis, ñu bàyyi ba pare jënd ko. Baykat bi amatu ci benn problème. Na ñëpp xam ni foofu lañ jëm. Nawet boo ko conditionné woon sac de 25 kilos tey, xanaa nag saakub nawet dina dem parfois ci marché bi 250 la fi jar, ñun ñëpp xam nañ ko. Ak nga ñëw ñu naa la saa te nga ko jox borom nag yi, ak nga dem di tuuri. Mais boo ñëwee saako 25 kilos nga jaay ko nawet 250 sax, moo tax ne ngay tuuri saako bi. Nga récolté sa toolu carotte fii, def ko ay sac de 80 kilos, ñu koy jaayee 8000 ci marché bi. Toujours coxeur bi nga yóbbul bagage moom mooy dosal, mooy dogal prix.
Ngañ Wàdd mi moo yor kàddu baykat yi nekk fii ci Jogo, nee na lool de ànd nañu ci.
Bu fekkee ne Yàlla dogal na carotte bi ñu koy def 25 kilos, dana dem ba importé, danañu ko puus suñu réew. Kenn ku ne moo ciy gis boppam.
Waaye nag baykatu Jogo yokku ci ne ay jafe-jafe am nañu ko, ndaxte yoon wi jóge Jogo génn ji ba Daaru Xuddoos baaxul, te seen lëjum yi amuñu fuñ ko denc.
Mooy zone Jogo bii, lépp lu ñu fiy bay boo ñëwee fekk ko fi. Kon nag yelloowul ak marché bu mel nii ba fi ngeen di jaar fépp amul benn chambre froide wala magasin boo xam ne bu stockage bu normal la buñ fa def.
Ko yi ñuy bay, da ngay gis marché bi jigéen day jaay ba yàgg mu këpp ko dem ñibbi. Pourtant bu mënoon a defar ni ñuy defaree frisé lujum.
Baykat yi nekk fii ci tundu Jogo, jàpp Jogo Géej, liit ba xonq yooyu Fass Boye, li ñuy sàkku ci nguur gi mooy mu amal ay waxtaan yu yaatu ngir ñu mën a gindiku. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop yi ndax tegal 17 minute ca xodd ba xay ak xinin nekk ca Pout.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Leneen ci wàllum xibaar jëm ci bataaxel boo xam te ni kii di directeur de la sécurité publique moo ko génnee, jagleel ko commissaire central urbain yi ak spéciaux yi, di leen di wax ne nag nañu jëlee ñii di ASP yi ci tali bi, maanaam wàllum circulation bi. Loolu nag la sàkkum di dogal boo xam te ne tàmbaleen ko jëfee bés bi bataaxel bi génnee di 31 décembre. Dogal boobu nag borom woto yi di koy rafetlu. Ñu gis ne nag ñoom ASP yi am na leneen ñu mën a def lu ma di nekk ci tali bi, te loolu dana jur ay coow. Reportage Umu Kalsum Li.
Antoine di ab dawalkatu woto mu gaare wotom bi ci benn parking ci wetu avenue Blaise Diagne. Moom yëg na ni dañuy dindi ñi nga xamante ni ñoo di ASP ci tali bi. Buñ sukkandikoo ci moom nag, yile agent amuñu seen place ci kaw tali bi.
Voilà, donc mais pour la circulation, logiquement warul am benn impact donc sur la circulation. L'effectif est là au fait, il y a un effectif au niveau de la police, au niveau de la gendarmerie donc.
Pour yow, bu ñu leen retiré du poser problème?
Non, pour moi ça ne pose.
Abdou Sène moom lu ñu mel la xalaat, mu jàpp ne njiit yi dañu war a taxaw rek ci gën a tàggat yi leen ndaw.
Mais dafay jël fee ci koñ bi rek quelques boy, yóbbu leen, solal leen tën rek, ne leen voilà, tali baa ngi noonu. Dinañ gaaw a xeex, duñ xam li ñuy waxee, dinañ bëgg xaalis en même temps. Yooyu day yàq réew mi. Waaw, loolu décision bu baax la. Nañ leen yóbbu, former leen. Xale yi jàng ngi fii, kenn jël nañ leen jël, former leen formation rapide, ñu dem def li ñu war a def, ñu jeex.
Xale bu góor bi ñu desan nag ci yoonu marché Sam bi jàpp ne ASP yi dañoo war a rek yem ci di sàmm kaaraange nit ñi, maanaam di rond guddi gi rek ngir mën a aar askan wi.
Waruñu def comportement policier moom, ñoom waruñu ko yor. War na leen mën a teg feneen fudul ñuy jàpp ay moto ak kii. Sécurité nit ñi, tas leen si mbedd bi, ñuy surveiller comme guddi yi nii. War nañ mën a patrouiller ba fajar. Suufu pont yi dafa pont yi bees yi war nañ fa mën a nekk gérer ko.
Ci fàttali bi la dogal nag ñu ngi ko jël gannaaw ab vidéo boo xamante ni dañ ko gis ci xaral yu yees yi, muy wone ne rek ab agent ASP boo xamante ni da doon delloo ay këyit benn dawalkatu woto bu ko doon weccoog rek ak xaalis.
Umu Kalsum li ci wax ci kàddu yi nga xamante ne njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, yëkkati na ko ci njeexitelu at mi. Moom nag mu wax ne Casamance lu koy yitteel la te daañu xar seen tànk tubéy ngir jàmm ju sax foofule ca diwaan ga, di loo xamante ne ñi ngi yëngu ci wàllum jàmm ca Casamance rafetlu nañ ko. Teewul nag gis nañ ne ñi ngi xaar xam dëgg lu nekk ci plan Diomaye pour la Casamance bi ñu tëral. Lañ ci déglu Ibrahima Ama Diémé, bokk ci GRPC, kuréel gi wut jàmm foofu la ca diwaanu Casamance.
Bu ñu ko déggee mu wax, ñu taxaw ci ne ah kon de war nañu continuer jàppale leen ba jàmm ji ñëpp bëgg, ñëpp namm, jàmm ji mën a am ci Casamance. Léegi mu waxee ko ci projet bu mu taxawal de ko plan Diomaye pour la Casamance. Boobu plan, ginnaaw fexe ba nit ñi delluwaat ci seen dëkkuwaay, fexe ba jàmm ji am, fexe ba lépp daal antu. Defe naa ne am na loo xamante ne pour le moment xamaguñu nan la koy defee. Donc moo tax it ma ne peut-être ci loolu la ñuy xaar pour que mu expliquer askan wi nan la ko bëgg a doxalee ak ñan la ko bëgg a doxalee, ci ban anam la ko bëgg a doxalee. Bu ko defee ñu luñ ci man ñu def ko ci xalaat, ci gunge, ci jàppale ba lépp nara am mu am. Ndax ñu yaakaar ne rek Casamance nekk na diwaan boo xamante ne bu am solo la ci Sénégal, ginnaaw am am bu nekk ci Casamance, waaye position géographique bi Casamance am par rapport yeneen dëkk yu ñu wër. Defe naa ne jàmm ci Casamance moo gën ci ñëpp, ndax loolu dina permettre ñu am relation yu baax ak suñu dëkkandoo yi ñuy jege, parce que tant que jàmm amul Casamance, donc dina jafe pour que ñu mën a am dëkkin bu rafet ak suñu voisins yi. Moo tax donc ci wàllu intégration, defe naa ne Casamance nekk na région bu am solo ci lépp lu ñu mën a nomm ci tabax Afrique, ci tabax sous-région bi.
Mu ne woon Ibrahima Ama Diémé, bokk ci GRPC, groupe de réflexion pour la paix en Casamance, di kuréel gi xalaat ngir jàmm ca diwaanu Casamance. Leneen li njiitu réew mi wax moo di ne li nga xamante ni mooy déclaration de patrimoine, maanaam fësal sa am-am, léegi dañ koy yaatal ci fonctionnaire yëpp ñooy def lu ni mel. Loolu nag askan wi rafetlu ko, waaye nag neneen am na ni ko jiitu laata ñu koy jëfe. Reportage Ndeye Ndoumbé Diop.
Ginnaaw kàdduk njiitum réew mi di xamle ni déclaration de patrimoine fonctionnaire yépp dinañ ko amal, xale bu góor bi di wuyoo ci turu Moustapha Ba, ñu taseeg moom ci rue 11 bu Médina, mu ngi koy rafetlu.
Nit booy dugg ci entreprise wala nga nekk surtout loo xam ne ñëpp ñoo ko bokk, les biens publics mais les deniers publics ñëpp bokk ko, ngay dugg ci biir, da nga war a xool ñu def sa déclaration patrimoine ba pare, ñu xool la nga am. Parce que am na ñoo xam ne dañuy dugg ci biir administration duñu am dara, mais bu ñu génnee am xaalis boo xam ne kenn xamul nu mu toll.
Alioune Diakhaté am lu jege 40 at, bokk ak moom gis-gis.
Di ko rafetlu rek, parce que lépp suñu njariñ la rek, parce que lépp lu ci président bi wax rek, lépp avantage réew mi la. Waaw, li ci am solo mooy ñu jàpp ci rek, jéem a farlu ci loolu pour mën a avancer daal, parce que loolu mooy suñu yokkute daal.
Lu ko soriwul dara, Thierno Faye di ñu xamal ne gisul benn gàllankoor ci yile kàddu, waaye amoon na lu ko war a jiitu.
Ànd naa ci, mais loolu lu ko jiitu mooy comme administration bi dafa am ay non fonctionnaires. Li ko jiitu mooy ngay régulariser leen ba fonctionnaire yëpp nekk sur la même longueur d'onde. Après nag ñu doo ko dugal loi bu nga xam ñëpp a ciy tënk, ndax loo xam pour jubal ak pour tax dëkk bi avancé la moom, ku ko dégg da nga ciy kontaan, ndax ñun ñëpp loolu ñu tax a jóg. Te jub-jubal bi sax am na fonctionnaire yoo xam da leen cee fekk déjà ñi ngi woon ci jub, donc loolu amuñu ci benn problème.
Askan wi ñu jox kàddu, ñoom ñëpp ñuy rafetlu déclaration de patrimoine bi ñu war a amal ci fonctionnaire yi, waaye nag nee nañu li gën a am solo moo di gis bile dogal ñu jëmmal ko.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak Anna Rocha. Soxna Anna, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Hadj Ndiogo.
Dañ koy tàmbaleek réewum Tunisie. Foofu nag protection civile xam na ne am na ay néew toll ci 27 ay nit ñu doon mbëkk yi, seen i néew gis nañ ko.
Ñoom ñëpp ñu ngi jógee Afrique subsaharienne. Ñu daal di kon gis seen néew ci waaxu côte tunisienne yi ni ki démb. Am na itam yeneen 93 nit yoo xamante ne jot nañ leen wàllu gannaaw bi seen bateau daal di suuxu gannaaw bi ñu doon jéem a wutali Europe. Bu ñu sukkandikoo ci AFP nag, ñaari gaal suuxu yooyule ñu ngi yeboon lu ëpp 100 nit, ñoom ñëpp kon jógee ci Afrique subsaharienne.
Wax lu soxal wàllum ay nit ñu faatu ca RDC, 12 ci ay cong yoo xam te ne rebelle ADF yi ñoo ko def.
Muy Force démocratique alliée yi, ADF yi, daal di song ñaari gox ci guddi talaata jàpp kon alarba ca bët gànnaaru province su Nord Kivu. Ci semaine Noël bi rek defoon nañ attaque yu métti ba 21 ñàkk ci seen bakken ba tey ci gox boobule. Nafissatou Sila.
Bu ñu sukkandikoo ci Agence France Presse, lu tollook 22 faatu nañu ci ay attaque. Attaque yooyee nag, ñi ko amal di rebelle Force démocratique alliée yi, mu di groupe armé boo xamante ne mi ngi lëkkaloog État islamique. Mbir yee ngi xew benn fan ci weeru janvier bile ci penku République démocratique bu Congo, bu ñu sukkandikoo ci source locale yi. La ko dale nag ci semaine Noël bi ak léegi, nemmeeku nañu ay série attaque, ñu wàññi ci 21 ci ñàkk seen bakken ci cité minière bi nekk ci Manguredjipa, ci gànnaaru province su Nord Kivu. ADF nag daal di nañ woon attaqué ñaari localité ci région boobee ba 8 nit daal ci faatu ci village bi di Bilendu, nekk ba tey ci Nord Kivu. Lim boobee nag, ki ko confirmé di ay sources locales, waaye tamit représentant bu gouvernement provincial bi. ADF nag daal di nañu faat itamit ñeenti nit ci village bu Mangoya, daal di taal itamit ay kër. ADF nag di ngi sosoo ci ay groupe rebelle ougandais, te li ëpp ci ñoom ay jullit lañu. Ñoomee nag rey nañu lu ëpp yi junni nit, waaye tamit daal di yàq ay dëkk yu bëri, rax ci dolli yeneen nit yu ñu faat ci nord-est bu RD Congo. Gannaaw sax ay jéego def nañ ko fa ba daal di fay déployer armée bu Ouganda ngir ñu lëkkaloog force armée congolaise yi ci bërëb boobee.
Nafissatou Sila, ana wax lu soxal réew Amérique. Foofu nag gëm nañ daal attaque bi nga xamante ni moo fa am ba benn watu nit, gëm nañ ne attaque boobu kon terroriste yi ñoo ko def.
Nee nañu kon FBI léegi fa la daal di orienté attaque bi, enquête bi bokk. Ñu ne ab boo moytul attaque terroriste la ci li xew ci guddi 31 décembre boobee. Benn waay daal di jël otoom, benn pick-up, daal di foncé na nag ci kaw nit ñi nekkoon ci kaw Bourbon Street, di ab gox français fële ca Nouvelle-Orléans ca États-Unis. Leeral yi, Awa Mbaye.
Ab oto bu daw fiir nit ñi ba lu toll ci 15 nit ñàkk ci seen bakkan, lu mat 30 nit am ci ay gaañu gaañu. Nee nañ nag ki ko doon dawal dafa bëggoon a fiir ay nit ñu bari. Bu ñu sukkandikoo ci Anne Kirkpatrick, moom chef police ba la. Ki daf jëf jooju nag, police faat na ko gannaaw ba ñu ko soxee ay bal yu bari. Nee nañu ab ancien militaire la, am na 42 at te dafa tuub dugg ci diine l'islam. Bu ñu sukkandikoo ci Euronews mi nga xamante ne nee na ki ko inspiré mooy jihadiste yu groupe État islamique, te sax fekk nañ ci biir woto ba seen benn drapeau. Bu ñu sukkandikoo kon ci ministère bi yor wàllum défense ci Amérique, nee na mi ngi tudd Shamsuddin Jabar, nekkoon ci armée bi, def na ci ay at yu bari, te sax bi muy bàyyi doon soldat, grade bu mujj bi mu amee mooy sergent chef. Diggante 2009 sax ba 2010, l'armée bi yóbbu na ko ca Afghanistan. FBI bi yor enquête bi nee na am na ñaari engin explosif yoo xamante ne fekk nañ ko ci biir woto ba ak itam ca quartier bu mu dëkk di Bourbon Street. Fexe nañu nag ba désamorcé ko, maanaam fexe ba dootul mën a kalaate. Ñoom enquêteurs yi nag, li ñu jàpp mooy ki def jëfi ñaawtee fii, maanaam dugg ci biir nit ñi, saaraan seen kaw, faat leen, dafa ko moom kese, ndax am na ñeneen ñoo xamante ne njort nañ ne ñoo ko ci jàppale.
Awa Mbaye, ana la ñuy wax ci guerre ba ca Proche-Orient.
Waaw, ak autorité palestinienne mi nga xam ne jël na dogal daal di dàqandi Al Jazeera, daal di suspendre chaîne bi. Kon lu mu koy tuumal moo di dafay bëgg nëbb li nga xam ne moom mooy xew jamono yi ca bande Gaza. Al Jazeera moom itam daal di ñawlu boobee dogal nga xam ne nee nañu mu ngi amee jamono yoo xam ne l'armée bu Israël mu ngi faat ay doomu Palestine, rawatina nag ay taskatu xibaar. Guerre bi nag ca bande Gaza bi mu ngi wëy. Daanaka ministère de la Santé Bu Hamas daal dina siiwal tey ji ci suba rek ab bilan bu mujj ci li xew foofule. Nee nañu kon ci bilan boobee lu tollook 45 581 personnes ñoom ñoo ñàkk seen i bakkan offensive bi ba mu tàmbalee ak léegi foofee ca bande de Gaza. Ci bisu démb bi rek daal di nañ rawale lu ëpp 20 ci ay néew ci hôpitaux yi.
Jaajëf soxna na.
RFM
Sport. Yegg si kon léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, Aj Ndiogu.
Dina wax déwénati.
Fekkeel doon, Aj Ndiogu.
Bonne heureuse année.
Merci beaucoup, Ndiogu.
Yàlla yokk xéewal yi ak xaalis bi.
Wallaay, Yàlla yokk xaalis bi ak xéewal yi.
Xaalis bi am na solo ak xéewal yi.
Wallaay wallaay.
Incha Allah rabbi, Yàlla na ko Yàlla def.
Amin amin.
Dañ koy tàmbalee wàllum football.
Ak waa Jaraaf yi nu ni seeni supporter dimanche ji duñ mën a teewee seen jongante wi dox seen diggante waa Orapa United. Dogal boobee CAF di Confédération africaine football moo ko jël. Ca la mu sukkandiku mooy fitna yi doxoon si diggante yooyee supporters yi Jaraaf ak supporters yi naar ya di waa USM Alger. Ñoom nag, naka la ñu fas yéene kon taxawee ci seen wetu équipe bi ci jongante yi war a xewee ci stade Abdoulaye Wade dimanche ji di ñëw? Daouda Gueye keñ la ca ñoom, jot na ca am lu mu ca déyante ak Soda Thiam.
Bon, match bi nag, taxawaay bi ñu ci am mooy nous supporters, on restera toujours supporters. On est toujours suñu ginnaaw suñu équipe de cœur, muy le Jaraaf, l'ASC les Jaraaf de Dakar. Di wax ni Jaraaf, c'est pour tout le monde, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Tous les supporters de l'ASC les Jaraaf ñu nekk Sénégal yëpp ak diaspora bi ñëpp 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 ñëpp, on est derrière l'équipe. Ah, di jéem a fexe aussi ba joueurs yi xam ni ñun nekkuñ fa, mais mel na ni ñoo nga fa. Donc on est toujours derrière eux, di leen jàppale, di supporter suñu équipe ba 90 minutes yi jeex. Te gëm nañu ni Yàlla mën nañ ci defal ndam, parce que bon, huis clos la. Huis clos nag, bon, ñu ne retenu, bon, affaire la boo xam dafa ñëw, te bu ñëwee aussi day dal si club bi. Bu dalee si club bi, club bi joxe ay directives. Ñun on est toujours derrière nos dirigeants, di taxaw di leen déglu aussi, parce que dañ si am ay part yoo xam ne si ñoom lay jógee. Bu jógee si ñoom, ñoo wàcc si ñun, ñun tam bu wàccee si ñun, ñu wàcc ko supporters yi, muy le comité national des supporters. Donc on est tous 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 derrière l'équipe. On se réunit, ñu ngi taxaw ak suñuy banderole ak yooyu, bon, pour rek bu équipe bi day génn, ñu jéem koo pousse. Joueur itam xam ni ñu ngi seet derrière heure bi, nañ def ay kii par rapport à ça, def ay message envoyé ko équipe bi derrière le staff ak les joueurs. Ñu ngi seen ginnaaw, ñu ngi seen ginnaaw, duñ leen bàyyi benn yoon te duñ leen mës a bàyyi. Lii nag xëy na nattu la, Yàlla moo ko dogal, li am am na ba pare, mënuñu ñëw di si waxaat, mais metti na lool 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 ka jël Jaraaf di jour ñuy nekk en huis clos. Mais nag bon, xëy na loolu la Yàlla dogal, loolu la Yàlla nam, mais ñu leen siy ñaan rek Yàlla na jour mu nekk suñu jour, nekk suñu bis, di bisu ndam bu rëy pour Jaraaf. On est derrière te gëm nañ ni incha Allahu rabi Yàlla dina def ñu gagné match bi.
Nu wax ci yeneen jongante yi war a xew, nu ni CS Sfaxien, ay doomi Tunisie, dinañu jonte ak waa Simba. CS Constantine laale ak waa Bravos. Ñii di waa Orapa United ak waa Jaraaf la. ASEC Mimosas laale ak waa USM Alger. Du ñàkk kon ci jongante boobu waa Côte d'Ivoire yi dinañu jël ay matukaay ngir moytandiku li daloon Sénégal ak waa Jaraaf yi dal leen, ndax naar yi dañoo indi woon ay beeke, dugal ci ay fumigène, mu nekkoon ay yëf yu ñuy tere. Benn bi dañoon xeex ak policier sénégalais ci stade bi, waaye ragal naa ni li ñu def fii ci Ndakaaru, bu ñu ko defee foofu ca Côte d'Ivoire, lii tooy ci ñoom la jóge, ndax lii ci policier sénégalais ci yërmande ak patience nekkul ci policier ivoirien. Ñoom seen yaram dafa tàng jër, dañu dóore.
Loolu moom xeetu caay-caay dëgg la moom.
Voilà. Enyimba dina laale ak waa Black Pulse. Al Masey laale ak waa Zamalek. Ñaari équipe yëpp équipe bu Tunisie la. Loolu nag, Njogu, mooy li gënoon a fës ci xabaar tàggat yaram tey ji, ndax xam nga 2 fan ci weeru janvier. Ba léegi gilimbaande gi ñu gilimbaande ci feetum décembre bi bàyyeegunu.
Waaw, du gaaw a bàyyi, du gaaw a bàyyi de.
Moo tax nu tënkal la ko xabaar yi noonu rek. Dem ba ëllëg, incha Allah.
Feetu nga moom, man ko xam mooy wane ne feetu nga.
Feetu rek.
Feet gi neex na.
Waaw, am Yàlla Yàlla buur, ñàkk Yàlla Yàlla buur.
Macha Allah, sant Yàlla.
Suba la àjjuma.
Suba la àjjuma, incha Allah.
Dem àjjana.
Suba ngay dem àjjana.
Barki Rasulullah.
Àjjana am na loolu ci daloon de.
Dara, dellu rek guddi guddi àjjana.
Jaajëf.
RFM, rajo askan wi.
Xibaar yi ñu ñëw ci gëstu bi jëm ci wàllum président Bassirou Diomaye Faye, li mu wax keroog ci discours à la nation ne daañu amal waxtaan yu yaax ñeel njàng mu kawe mi. Ana naka gisee ñoom ñiy yëngu ci njàng mu kawe mi? Gëstu Koumba Sagnane Faye.
Ndax wut ay waxtaan yeneen niñ ko yàgg di defee ba tey baax na noonu gisee coordonnatrice su SAES Dakar, Fatou Seck Youm, jàpp ne day baax ba tey ñuy waxtaan.
Xam nga, waxtaan dafa am solo. Plus ñuy waxtaan, plus ñuy gis ndax li ñu jot a waxtaan baax na wala baaxul, et puis Permettre ñu am ay orientation yu bees, gis-gis yu bees yoo xam ne peut-être que développé wuñ ko woon wala teguñ ko woon sur la table.
Bureau national bu SAES dina sëgg ci jafe-jafe ñeel université yi ci réew mi, te wutu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ñu ngi xaar yu bëri. Fatou Seck yu mu yox kàddu bile syndicat ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar.
Pour permettre UCAD nekk une université d'excellence encore, mooy yokk subvention établissement yi. Subvention yi leen jox dafa tuuti. Ñu yokk budget UCAD également pour mu nekk budget de vérité, permettre engager yenn travaux yi ak permettre également salaire yi ñu mun ko fay sur 12 mois. Ñu développer recherche bi ak innovation pour ñu atteindre standard mondial, c'est-à-dire une université boo xam ne mun na compétir au-delà des universités francophones.
Privé bi it te di yëngu ci njàng mu kawe mi, seen jafe-jafe bëri na. Daour Diop mooy porte-parole CUDEPES du cadre unitaire des organisations des établissements privés de l'enseignement supérieur.
Effectif yu bari yi, xalaat nañu ne bu ñu dooraatee yóbbu ndongo yi ci école privée yi, ñi nekk ci université publique yi danañ wàññeeku. Ñun pare nañ, comme niñ ko commencé def, yëngu ci li ñu naan décentralisation carte universitaire, dem ci gox yi gën a sori ci Sénégal pour taxawal fa ay école privée. Mais pour loolu mun a am, nguur gi war nañu ci jàppale. Loo xam ne ñu ngi koy xaar ci suuf moo naan accès au foncier, parce que ñu ci bëri tey fi ñu def taxawal seen école yi dañ fa nekk location. Am nañu aussi ay xaar yu ñu am ci affaire fiscalité bi, parce que fiscalité bi dafa diis pour école privée yi.
Concertation yooyee, acteurs yi yëngu ci njàng mu kaw mi ñu ngi koy xaar, ñu bañ nag mu mel ni yi fi jàll nga xamante ne ba léegi nii recommandation yi mu ngi ci tiroir yi. Bile yoon nag acteurs yi jàpp ne intérêt ñëpp la lañ fay waxtaanee ba génne ko, ñu daal di koy jëfee.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ñoo leen ni may li ci yéenekaay
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bari na ci yéenekaay yi yooyu ku leen xëy xool sa àdduna tukki. Li koy tax a tukki mooy mbir mu doy war ma xew ca Malik. Lise ko nañu genn gone gu jigéen gomoon 12 at di 12 ans, ñu naan ko Jaari, moom la ñu yegg ci kawam, faat ko ba noppi bandana ko ci benn salle de bain. Bésub 31 décembre bi weesu ci guddi ci lay fi xewe. Journal bi nañu femme de ménage bi doon defar kër gi moo ubbi salle de bain ba yem ci néew xale bu jigéen bi, fekk booba ay mbokkam fanaane ko wër. Ki ñu ne moo def jëf ju ñaaw jooje, yéenekaay bi ne nañu jàpp nañu ko, ñoo ngi ko jàpp démb ca Ndukura, fa la ñu ko jàppe. Chauffeur bi doon dawal woto bi ko doon yóbbu, yéenekaay bi ne nañu ab téléphone moom chauffeur bi moom la enquêteurs yi topp ba jàpp waaj. Waa ji, Libération nee nañu El Hadji Modou Fall la tudd, 30 at ak lu teglaam. Bi mu defee li muy def ba noppi ca la dawee, waa police di ko wër ba ni ne ko kiixtim jàpp. Ñoo ngi ko jàppee ci Tivaouane Peulh démb. Ba ñu ko jàppee ba yóbbu ko di ko enquête, nangu na ne li ñu koy tuumal moo ko def, ba wax sax na mu ko defee. Moom waa ji, doomam ju jigéen ak xale bu jigéen bi mu rey ay xarit lañu, ñoo daan ànd. Moo waral doom ju jigéen ji invité woon Jaari seen kër ngir mu ñëw ñu meew guddik 31 décembre. Ba fa Jaari demee, yéenekaay bi nee nañu ca la waa ji profité ci guddi gi doon ko jéem a violé. Xale bu jigéen bi bañ di féqu, ci la ko dóoree xoj ko ba ca la Jaari jaaree faatu. Mu bàyyi ko ca salle de bain ma, bande na ko fa daw. Moom waa ji def loolee, L'Observateur mi ko tuddee monstre de Malika teg na ci duñu xamal ne moom waa ji ab immigré la bu ne woon Europe, dañu ko refoulé. Vox Populi gis ne xale bu jigéen bu ndaw bu toll ci 12 at moom la ñu yàq àddunaam ci anam wu yéeme. Ki ko faat ci biir néegu biiram la ko dugal, doon ko jéem a sàkk, mu bañ, mu jaare fa faat ko. Journal Enquête mi xëy dellu si ak ñun ci li mu xam ci kaa bi, teg na ci duñu xamal autopsie bu ñu war a def ngir am takk bu leer ci anam yi Jaari Sow faatoo keroog 31 décembre ci guddi. 31 décembre ci guddi ci la président de la République Bassirou Diomaye Faye doon def discours à la nation. Soleil national xëy jukki ñu ci xëtamu njëkk lenn ci kàddu yu président national yëkkati ci message am ba. Journal bi bind ne Bassirou Diomaye Faye engagé wu na ngir yorinu sell di bonne gouvernance am ci réew mi, kaaraange am ci réew mi, ay réforme ci institution yi ci réew mi, engagé wu na it ngir jàmm ca Casamance. Point Actu nañu muy guléet nag keroog ñu koy dégg moom président Diomaye muy wax ci jàmmi Casamance. Réew mi Quotidien ne ko moo ndax am na fu président bàyyi keroog ca waxam ja. Sud Quotidien nañu Diomaye fépp la laal. Wax na ci wàllu défense ak sécurité, wax na ci pétrole beeg gaz bi, wax na ci parti politique yi ak ni ñu baree ci réew mi, waxe ne ci ñu loru woon ci manifestation yi amoon ci réew mi diggante mars 2021 ba février 2024. Source A nañu président de la République li mu namm mooy ak jub ak jubal ak jubbanti ci fépp ci réew mi. Les Échos nañu moom président de la République wax na keroog ne base militaire étranger yi ci réew mi ñoom ñëpp danañu fi jógee ci 2025 gi. Nee na it sa képp ku dib agent bu nekk ci fonction publique léegi da ngay def déclaration patrimoine. Walf Quotidien bind ci xët mu njëkk ne état bi mi ngi ci tànki fonctionnaire yi. Tribune na ko rawatina fonctionnaire yi toogaale ay milliards, ndax li président Diomaye dinas bu sottee seen àdduna tukki. Àdduna du mbaam, waaye Matar Seck Mboro nee na ku ko të wàcc mu wàngentu la. Journal L'Info di ñu xibaar ne Cheikh Omar Diagne ma ne woon ca palais ba di fas sikkim ci réew mi, président de la République yeewi na ko keroog talaata. Source nañu Diomaye dàq na Cheikh Omar Diagne. Journal bi gis ne moom Cheikh Omar Diagne sawaraw mu yoroon doon ko fooye moo tàkk ci kawam ba lakk ko ba tax ñu jàllax ko mu génn palais ba.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee jëm ci loi bin fi tëraloon ngir xeex viol ak pédophilie, ndax lañ si doon xaar matale na ko. Loolu nag sabab li mooy viol yu bëri ñu nemmeeku fan yi ci dëkk bi. Ngir waxtaan li ni mel, daan ci ànd ak Aminata Samb. Aminata Sall mbokk ci AJS, di mbootaay gi ëmb juriste yi jigéen ñi ci Sénégal. Moom sax la ñu dénk fësal loi bi criminalisé viol ak pédophilie ci Sénégal. Madame Samb, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay. Salaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi leen di fay.
Jërëjëf, ñu ngi lay nuyu di lay fay baax. De dellu tam di nuyu ki nga xamante ne mooy Mouhamadou Seck. Mouhamadou Seck di secrétaire général bu RADDHO, di kuréel guy saytu àq ak yelleefu doomu aadama. Monsieur Seck, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, di jaajëfal sa auditeurs yëpp.
Jërëjëf. Dañuy tàmbali waxtaan wi ak soxna Aminata Samb. Madame Samb, 5 at ci ren bi nguur gi tëralee loi bi criminalisé viol ak pédophilie, 2020 la woon ci weeru janvier. 5 at, ban xayma ngeen di def njëkk ci loi boobu jëmoon ci xeex li nga xamante ne mooy viol ak pédophilie ci réew mi?
5 at ci ren, comme bu ñëwee ci 10 fan ci weeru janvier lay loi bi di am 5 at. Xayma biñ ci def mooy que ne loi bi mi ngi fi, wante teewul ne ñaawteef yooyu nga xam te ni mooy siif di viol ak fooy xale di pédophilie toujours ñu ngi exister ci suñu réew bi, te chaque jour ñu ngi ciy jot ay cas ci suñu boutique de droit yi.
Léegi cas yi dafa wàññeeku wala dafa yokku boobaak léegi? Nu ngeen ko gisee, wàññeeku na wala dafa yokku?
Léegi suñu gisee ñun suñu boutique de droit, cas yi nga xam ne moom la ñuy recevoir, dañuy gis ni dafa wàññeeku. Mais bu ñu fàtte ni du cas yi ñuy recevoir rek ñoo existé, parce que am na cas yoo xam te ni nit yi duñ ko wax, dañ koy nëpp nëppal ci biir kër bi.
Léegi fan yi gis nañ, fan yi ñu gis ay cas de viol yu bëri. Li ci mujj mooy bi am Malika bërki démb, jour 31 décembre. Am na yeneen ca Joal, ca Ndar ak yooyu noonu. Yooyu buñ ko xoolee, ndax loolu day firnde ni li ñu doon xaar dëgg-dëgg ci loi boobu amuñu ko, maanaam wàññi lii di viol ci réew mi wala sax jële ko fi, loolu ba yeggaguñ fa te mbir mi mi ngi fi ba léegi?
Waaw, tey mënuñu wax ne liñ doon xaar ci loi bi amuñu ko, parce que loi bi dañ ko war a appliquer, te ñi koy appliquer ñoom ci juridiction yi lañ nekk, maanaam ñu ngi ci këru attekaay yi. Pour ñu appliquer ko nag, il faut nit yi di dem di boole. Donc dafa am loo xam ne dafa taggatémbeel miir bi. Peut-être nit ñi dañoo ñàkk xam existence loi boobu nga xam te ni maanaam dafay léegi àtte ku rey nit, képp koo xamante ni da nga siif. Xëy na mën nañ ne loolu moo ko taggatémbeel. Nit ñi war di boole di kalaame mbir yi, mbir yi ni mel, parce que tey dañ ne la tey jii bu mbir mi amee nga noppiwaale ko, yaa ngi gaañ keneen, parce que mën na dal ci kaw keneen. Loolu mooy tax kaay bi gën a bëri, parce que nit ñi dañuy def li ñuy tuddee sutura.
Parce que day nekk d'habitude si ay biiru mbokk wala ñu jege ñaan rek yooyu ñu mel.
Voilà, parce que souvent dañuy gis ni gis nañ xatuwaay dëkkuwaay. Dëkkuwaay ni mu xatee, te gis nañ ni ñi nga xam te ni ñooy jëf-jëf yu ñaaw yooyu, ñu ngi ci biir kër yi, ñu ngi ci biir quartier yi. Ñoom ñoo war a sax protéger xale bi. Parce que ay tout tànk ñoo koy daal lay daal, te tout tànk yi muy daal, ñi leen di war a protéger ñu bëri parfois ñoom ñooy jëf-jëf ju ñaaw jooju. Bu ko defee ñu nëpp nëppal ko ci biir kër yi, noppiwaale ko. Te tànk yaa ngi koy noppiwaale, moom day xalaat ne li muy def jëf ju baax la, muy xool ñeneen ñu ngi koy def. Bu ko defee nag victime yi di gën a bari. Donc loi bi mi ngi fi, li des mooy nit ñi ku nekk def ci sa kéemtalaay kàttan pour ñu mën a appliquer loi boobu ci juridiction yi. Parce que tey buñ ko noppiwaalee ci biir kër yi, siiwul, kenn yëgu ko, kon kenn du ko mën a faj, te lu mu fajul rek mën na jur musiba mbaa kumba di gën a continuer.
Madame Samb, nañ ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi. Laata la ñu ànd ak Mouhamadou Seck di njiitu kuréel gi di saytu ak àq ak yelleefu doomu aadama, muy njiit lu bees bu xaddu. Monsieur Seck, yow ci sa gis-gis, ndax loi bi criminalisé viol ak pédophilie am na effet dissuasif bi ñu ci doon xaar, maanaam ku ko bëgg a def nga ne ah, bu ma ko defee li ma ci fekk ak yooyu, est-ce que loolu am na ci loi bi nga xam te ne 5 at ci ren bi ñu ko fi taxawalee?
Merci. Donc loi bi am na 5 at te terewul mbiru viol ak pédophilie mu ngi fi. Man dama jàpp ni xëy na loi bi dañ ko yàkkamti. Dañ ko yàkkamti mooy xëy na li ko waroon jiitu mooy mu am benn ay lël yoo xam ne dafay dajale ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci lu bari, lu demee ni ay psychologue, lu demee ni sama jigéen boobu. Ñoom ñu ngi jànkoonteel ay cas viol yu bari. Loolu moom mënoon tax ñu def profilu ñi di faral di sàkku, mais defar également profilu Ñi nga xam ne ñoom la ñu faral di sàkku ngir gën a am xam-xam ci mbir mi, ñu xool nu ñuy tëggee loi bi. Beneen bi moom mooy loi bi moom ci boppam nekk na loi bu baax, waaye loi bu baax aussi dafa war jël li nga xam ne mooy faral di nekk cause viol yi. Daanaka booy xool, amaguñu maîtrise bu baax a baax ci lan mooy waral nit ñi di sàkku. Xëy na bu ñu xamoon loolu, duñ leen ñu yóbbu ñi di faral di ko def, ñu dem ci li ñu tuddee jomm. Jomm def lenn moo gën ragal def lenn ngir yoon dal sa kaw. Donc bu doon lu ñuy jomm, xëy na phénomène bi dina wàññeeku. Mais comme li fi nekk gum moom mooy loi bu nga xam ni xëy na dafa yokk daani kese, mais soppiwul xel yi, soppiwul xalaat yi.
Mais loolu, est-ce que yokk daan boobu warul mën a tax ba nit ñi moytu, ñëpp ragal? Mais dafa mel ni loolu moo amul, maanaam li ma doon wax sànq, effet dissuasif bi, nit ñi xaw a ragal ndax loi bi ak daan yi di si leen ci mën a fekk. Loolu pourquoi amul réussir, loi bi réussir ko?
Waaw, loi bi warul doon lu nga xam ni yokk daan rek la, parce que yokk daan taxul li fi nekk jóg fi. Ñi ko doon def daañu ko di ko def, daañu di dal seen kaw. Waaye nag su fekkoon nañ ko waajal niñ ko waroon waajale, xëy na jamono yi ñu nekk daañu toll ci jamono boo xam ni ñi koy faral di def dañuy jomm def loolu, parce que loo jomm def, loo def boo wéetee ak boo wéetalikoo yëpp, daanaka doo ko def.
Mais monsieur Seck, jomb am na solo, mais li ëpp solo mooy daan. Bu fekkee ne da ngay xalaat ne li la ci mën a fekk diis na, da ngay gën a ragal que mu jomb moom mooy ëpp doole.
Mais te taxul mu jóg fii, taxul mu jóg fii. Xam nga loi wu 29 janvier 1999 indi woon na ay daanam, ñu dem ci 5 at bu 10 at. Tey loi 2020-05 bi jël na daani yóbbu ko diggante 10 at ba 20 at, wala léeg-léeg sa ngiiru dund. Te taxul loolu jóg fi. Kon loi bi quelque part am na inefficacité. Donc pour mu am efficacité dëgg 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 dëgg, ñi tax ñuy tëgg loi bi, il faut ñu yegg ci foo xam ni wax dëgg Yàlla nekkul dañuy ragal, waaye dañuy jomm def leen.
Ah, monsieur Seck, ne ñëwaat ak yow wel waxtaan wi laata loolu dañuy àndaat ak Aminata Sam bu AGS. Madame Sam, dégg nga monsieur Seck, moom xalaatam moo di ne loi bi, anam yi ñu ko tëggee, dañ ko yàkkamti, maanaam ça a été précipité et que loolu moo tax application bi am problème. Te loolu boo xoolee loi bi, contexte bi ñu ko taxawaloon mooy gannaaw viol bi amoon Tamba, Binta Camara, ñëpp doon ko ñaawlu, ci la ñu nag taf taf daal di indi loi boobu. Est-ce que problème bi nekkul foofu?
Man fu may gisee mooy que ne du question ne parce que loi bi dafa am lu ko kii soppi xel ak soppi xalaat, comme ni ko monsieur Seck waxee lañu war a def. Waaw, loolu ci nit ki la, doomu aadama bi mooy yar boppam wala ñu yar ko ci fi mu xam ne foofu la màggee, parce que garab kenn mënul bàyyi ba mu taxaw ba màgg nga door ko bëgg a jubal. Loolu ci nit la, ci doomu aadama la. Mais yokku daan bi am na solo. Loi bi, application amul problème, comme ni ma ko waxee tout à l'heure, amul problème. Peut-être ñi nga xam ne ñi ngi jëf-jëf bi, dama ne peut-être ñàkk xam moo tax ñuy jëf-jëf yu ñaaw yooyu, parce que souvent ñu bëri duñu xam suñ defee li ñuy def ba pare, duñu xam, wala parfois am leneen loo xam te ne moo leen ci yóbbu. Peut-être duñ ànd ak seen sago. Su may wax sago, maanaam bu ñuy def jëf yooyu dañuy am leneen lu ñu àndaaleel seen kaw ba def jëf jooju ba pare di ko rëccu, fekk rëccu wees na. Loi bi en tant que loi bi nga xam te ne moo criminaliser le viol et la pédophilie amul benn problème d'application, parce que chaque fois nga xam te ne jël nañ mbir mi nga xam ne bu amee ñu teg ko ci loxoy yoon, yoon day àtte mbir mi ni mu waree.
Mais tamit foofu baax nañu leeral ne parfois yoon day am problème, maanaam établir véracité viol bi, ndax lu am la, parce que du dañuy am preuve matérielle, parfois du am, nekk jafe-jafe boo xam te ne avocat yi ak juristes yi dañ koy naqarlu, maanaam preuve matérielle que viol am na. Xam nga kuy kii ne dañ maa violé, kenn violé ma, preuve matérielle bi parfois day jafe ci wàll woowu.
Voilà, pour kii, pour viol, ci li nga xamante ni mooy acte violence sexuelle yi, toujours dañ naan seen preuve yi da ngay wut certificat médical, maanaam da ngay dem kër docteur mu saytu la, xool la, def constat, ñu yóbbu, ñu jébbal ko yoon. Léegi li nga xamante ni tamit li si des mooy li nga xamante ni mooy li ñuy wax intime conviction. Juge bi mu tamit mooy xool Ak li nit ñi di wax pour li ñi nga xam te ne mooy jëf ji ci ñoom la dal ak ki ko dalal, li ñu expliqué, mu mën ci àtte. Donc problème de preuve bi yeggaguñ foofu, parce que déjà bu mbir mi amee, d'abord nit ki war na def le tout ba am li ñuy wax certificat médical bi, yóbbu ko kër docteur gaaw, prise peine de prise en charge holistique bi nga xam te ne moo am. Mënuñu ko expliquer fii, mais souvent dañ leen di jox ne dañuy ñëw suñu boutique de droit yi, ñu wax leen nuñ koy defee. Donc loolu problème bi du problème mu preuve tamit, parce que déjà tey jii nit ki boo demee ci yoon, mbir bi daal rek nga daw police immédiatement, ñoom dina def réquisition pour ñu defal certificat médical boo xam ne du poser problème, ñu yóbbu ci kanamu yoon. Mais ni ma ko waxee woon léegi rek, nëpp nëppal bi nga xam te ne moo am ci biir kër yi ak noppiwaale bi ak jël mbir mi di ko teg ci kaw ki mu dal, au lieu nga encore nga jàppale ko, taxawu ko, soutenir ko, mais ñoom souvent ñoom la ñuy jël di leen teg mbir mi, di jàppale ki nga xam ne moo de jëf-jëf yi. Dañuy ñëw di culpabiliser ñi nga xam te ne ñooy victime yi, naan laan loo fa wuti woon, lu tax nga génn heure bi, li nga sol yëre, dañuy dem ba di wax yëre bi mu sol, alors que yooyu yëpp nekkul ay facteurs yoo xam te ne war na tax nit ki egg ci kaw nit. Nit ki dafay am xel mu dal, comme ni mu ko waxee woon loolu am, comme dañ nekk ci foo xamante ne dañ leen a jub jubanti jubal. Yow ci sa wàll bopp, yow yaa war a xelu ba nga xam ne kii kat soo ko jàppee ni sa sœur, wala nga jàppee ko ni sa doom, wala nga jàppee ni ko sa rak, doo ko jëf jëf yi ñaaw jooju. Parce que bu ñu fàtte ni viol bi du jigéen ñi kese lay dal, parce que toujours dañuy gis ay góor yoo xam te ni dañuy yegg seen kaw. Donc muy xale, muy mag, muy ndaw, muy góor, jigéen, ñëpp la mën a dal.
Léegi yéen en tant que juriste, lan ngeen gis ne ci wàllum loi bi mën nañ ko améliorer, gën a yokku, luñ ci war a xoolaat ba nga xamante ne mbir mi liñ ci bëgg daañu ko am, maanaam xeex lii di viol ak pédophilie ci réew mi? Lan, est-ce que amul ay ponk yu ñu mën a xoolaat ci loi bi?
Voilà, loi bi niñ ko tëggee baax na. Donc gisuñu man Boo xam ne war nañ ko ci xoolaat.
C'est parfait. Donc pour c'est parfait, amul leneen luñ ci war a xoolaat pour yéen.
Instruction bi nga xam ne dañ koy yàggal, lu dul instruction bi nga yàggal, parce que suñ jógee ci délit dem ci crime, forcément dafay am phase d'instruction. Te instruction boobu mën na durer ba nga xam te ne day gaañ victime bi. Bis buñ koy ñëw di àtte, fekk am na ay at ba nga xam te ne góom bi nga xamante ne tegoon nañ ko xaw na suulu, ñu bëgg ko suliwaat, dafay metti ci moom. Mën nañ accélérer loolu nga xam ne mooy instruction bi. Ci suñu lël bu mujjee def ak ñi nga xam te ne ñoom ñooy attekat yi, expliqué nañ, parce que dañ doon xool loi bi fan la toll, atte yi ñu ci jot a atte fan la toll. Gis nañ ci li tax affaire bi di yéex mooy instruction boobu nga xam ne obligation la, peut-être si li nga xam te ne moom mooy criminalisation bi nga xam te ne day tax dossier bi di gën a yàgg ci kanamu yoon, muy loo xam te ne day gaañ ki nga xam te ne moom mooy victime bi, bien que auteur bi le plus souvent day nekk sous détention. Dañ koy téew téew ba keroog ñu koy àtte, day nekk sous mandat de dépôt. Kon loi bi amul lu dul loolu loo xam ne war nañ ko ci xoolaat pour ñuy mën a gaaw àtte ba victime bi xam fu mu féete, ki nga xam te ne moom la ñuy denc. Comme loi bi déjà wax na liñ ko war a tëj, daan yi war a teg ci kawam, ñu teg ko ci kawam.
Madame Sam, jërëjëf.
Naam, mën ñu dindi góom bi, mais mën na seddal xolu ki nga xam ne mooy victime bi. Mais loi bi moom baax na. Li ci def mooy Ay acte de action de sensibilisation, gën a waxtaan ak askan bi, gën leen a yee, wax tamit parents yi ñuy waxtaan ak njaboot bi, parce que dañoo jël sexualité, jël ko def ko tabu, duñ ci wax ak seen njaboot, alors que dañ cee war a wax njaboot gi, yee leen.
Kon baax, jërëjëf.
Comme léegi nit ñi jombatuñu sëkku ci seen kanamu doom yi ak seen rakk yi, nga prévenir leen ba nga xam te ne ñoom dinañ xam, parce que prévention bi c'est très très important aussi.
Jërëjëf, madame Samb, ñu lay sant di lay gërëm. Fàttali nga ci AJS nga bokk. Dañuy daaneel ak monsieur Seck, Mouhamadou Seck. Monsieur Seck, yow ci sa gis-gis, loi bi nii jëm ci criminaliser viol ak pédophilie, ndax am na ay disposition wala ay mbir yoo xamante ne war nañ ko xoolaat ba nga xamante ne daañu wàññi mbirum viol yeeg pédophilie yi, daañu ko fi jëlee, xeex ko ci Sénégal?
Loi bi kenn sikkalu ko, waaye dafa am luñ ci waroon a toftal pour que mu gën a am efficacité.
Muy lan?
Liñ ci waroon toftal moom mooy ñu xool naka la ñuy yeewee ñi nga xam ne ñooy faral di nekk victime, yee également ñi nga xam ne ñooy faral di nekk auteur viol wala pédophilie.
Parce que bu ñuy xool, xëy na loi bi dañ ko jël dans la précipitation. Amuñu temps wu xëy na jéem a xam lan mooy di faral di sooke.
Allo monsieur Seck, allo monsieur Seck. Xam naa monsieur Seck, xam naa dañ koy woowaat ngir jeexal ak moom mu jëm ci wàllum pexe yi nga xam te ne mën nañu xeex viol fii ci réew mi, donte sax loi bi depuis 5 at mi ngi fi criminaliser viol ak pédophilie. Seetlu bi moo di ne mbir yi ba léegi mi ngi fës. Nan ka la ñu mën a fexee ba joyanti mbir yi daal di jaar yoon, su ko defee li ci war ak liñ ciy xaax ñu mën koo am. Loolu kon nekk loo xam te ne ba léegi mi ngi doon jafe-jafe ci loi bi nga xam te ne moom lañ fi tëral 2020, mu nekk loi buy xeex lii di pédophilie ci Sénégal. Kaay ñu nemmeeku ne fan yi ñu ngi gën di bëri jamono ji. Naka la ñu mën a def daal ba daal di xeex ci wàllum yoon ak tamit wàllum sensibilisation? Loolu kon xam na daañu ci dellusiwaat. Ñu ngi may xamal ni kon monsieur Seck kon jàppandiwul ci téléphone bi, ñuy jégalu bu baax ci moom. Mouhamadou Seck la ñu àndaloon, Mouhamadou Seck di secrétaire général bu RADDHO, di kuréel gu saytu ko àq ak yelleefu doomu aadama. Dellu di jégalu ak di koy gërëm bu baax ci ànd beeg ñun. Naka noonu tam Aminata Samb, moom mu bokk ci AGS, mbootaay gembu jigéen ñi ci Sénégal, moom ñu dénk wàllum vulgarisation loi criminalisant le viol et la pédophilie. Mbokk yi, kon foofu la ñuy yem. Mu nekkoon gis-gis na woon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Kader Lo Abdou Khad ci machine bi. Ñuy gërëm bu baax Abdou Thiam ak Aliou Ba ci production, chef d'édition Awa Mbaye. Ci kanam tuuti yëgle yi ak tàgge yi ak soxna Aminata. Ci kanam tuuti kon yëgle yi ak tàgge yi. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñu yendoog jàmm.